Li ma naqari du duuli de, déedéet. Mais kóllëre bi ma jàpp man ci maamam ba jàppale ko ci moom, même bu ma fekkoon ak taati neen, waroon na ma muul malaanu sutura. Xam ne ku bon kii ku baax ci man la. Mais foofu la àddina toll. Même man bu ma bonoon ba def yaramu neen ci mbedd, moom war na ko mu gàddu sër fekk ma fi ma tëdd, muur ma.
Muur la.
Ngir kóllëre bi ma jàpp ci maamam.
Ci Yàlla suñu borom.
Lii dund naa ko yàggul. Loo ci mën?
Mooy boobu noonu.
Waaw.
Oh yeah.
Danga ci mën dara.
Yaa mën a muñ nag.
Loo ci mën? Tey li may jàngale sa moo tax ma tudd ko, mais boo tuddoon turam indi ko, dañuy dagg dem yónnee naan gis nga mu ngi lay laay fal, waxoon naa leen moytu ko. Laay falu ma la. Nit laa, dama am xol, dama am kóllëre, dama am mbëggeel. Man damay bëgg, damay sopp nit, damay jëflante ak nit ñi, mais dañ lay tooñ, tooñ bu métti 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 métti, loo ci mën? Mënoo ci dara.
Waaw, mais yow ku la tooñ nag, xam nga boo fajee tooñ gi dañuy fàtte tooñ.
Tooñ sax duma ko faj, dama lay bàyyi ci biir, mais day métti ci suma xol bi, man yabaate lay faj.
Yebel yebel.
Waaw, mais xam nga loolu tooñ la.
Tooñ la moom.
Mais tooñ bi dafa ànd ak ñàkk ngor goo xam ne yaakaaruma ko ci doomi gor. Gis nga, nit da ngay jomb. Nit dina am fu mu la toll. Nga ne ah, lii de mënuma cee wax, ndax kat kii lu munti xew.
Am na fu mu
Am na fu ma teg. Te am na kóllëre bu muy xool ci man ak suma maam ak suma yaay. Am na lu ma jomb.
Ndeysaan.
Loolu du man, yow la. Yow la quoi. Mais nga fenal ma, sosal ma, di wax ci suma jabar, xamut la, tudd la.
Yow nag Mais nag sëñ bi nag temps yi liñ lay sosal ak a fenal ak a duulal bari.
Mais am na yu may métti. Xam nga ban moo may métti? Ma xam la, nga xam ma, ma sekk kook yow, daf may métti. Mais su ma la xamul, du ma métti, parce que nit ku la xamul waxal la du problème. Ki koy gëmit dof, vérifié wul, joxuñ ko preuve mu gëm ko, du problème. Mais nit ku sekk ak yow mbaax, non, non, boo ko mënta delloo baax, bul ko jox lu bon.
Dëgg la. En tout cas liñ lay fenal bari na de. Sànq avant ñuy taal live, baat bi ma déggoon nga doon wax ak moom, miel ko, baatu miel la woon.
Xam nga, kay ma wax la dara ci communication. Tey bu ma la noon mbës dangay sawlal, bëgg a weddi mën na laa yóbbu ci nga wan ma sa lal bi.
Dëgg la.
Su ma fa jógee dama naan noonu lal bi dafa yàgg, dafa màggat, yaa ma wan sa lal.
Dëgg la.
Waaw, da ngay mel ni dégguloo ko. Loo ci tontu rek da ngay valoriser wax ji.
Oh yeah.
Da ngay noppi.
Ok, yaa saw lal, nga ne ma kaay xool lal bi, waaw. Maa wane sama lal, dëgg la.
Àdduna noonu lay demee. Ma ne la mbës, yow sawkati lal nga. Waaw, saw lal bi sax def neen ko snap privé. Man ma ñëw bugg la woon ne sawuma lal. Photo lal bi wan la ko, na la maa ngi nii sawuma. Léegi gisaale naa sa lal, gis sa néeg. Nga pare du ma waxati ci loolu.
Dëgg la.
Fenkat du xàddi. Dama naan sa néeg bu ndaw, sa làmmiñ bu rëy, ngay nangam nangam, fekk puxus bi rek nga am. Waxatuma ci saw lal bi parce que xam naa ne damay fen.
Dëgg la.
Waaw, foofu doo wax.
Ok.
Da nga naan patt noppi. Ndax bu dee dangaa tas, sunna la, tas du gàcc. Bu dee tasoo dañuy fen. Léegi yow koy leeral ak lan nga war a leeral?
Ah, moo ma jaaxal de.
Moo tax duma ci tontu.
Ah, yow loolu boo ci bëggoon a tontu sax, loo ci tontu?
Ak kan laay tontu? Maanaam lan laay leeral? Parce que yow miy wax xam nga ne da ngay fen. Xam nga ne da ngay fen. Xamoo ci dara. Ñi lay gëm teguñ gëm gi fen ngir ne yaa ko wax. Man su may leeral ma waye di.
Dëgg la.
Lan laay leeral ak kan laay leeral la?
Dëgg la de.
Dama ko waxoon, dama koy waxaat, man suma objectif ci sëy du sëy bu tas ak bu dem, ragaluma loolu. Waaye jigéen juñ ma jox naa ko yor, naa ko suturaal, naa ko teral, naa ko dimbale, naa ko taxaw, naa ko wan mbëggeel bu sincère. Lii moo ma war.
Wallaay ta nga ciy jàmbaar nag. Billaay wallaay.
Mbës, sëy ñeent la.
Mooy
yow mii takk, kiñ takk, Yàlla ak seytaane.
Yow mi takk, kiñ takk, Yàlla ak seytaane.
Mbës, mën nga doon jëkkër ju baax, nga am jabar ju baax, seytaane yàq seen diggante.
Dëgg la.
Weele maal.
Dal na ma.
Mbës, mën nga bon. Sa jabar bon. Yéen ñaar ku xëy def lu bon, Yàlla suturaal leen ba tasu leen.
Dëgg la, daluma.
Waa léegi kon tas nu mu doonee gàcce?
Du gàcce de. Ndax du sa
Rawatina man ma toog naan noo mbës tas na te man aw ma jabar. Maanaam man sëyuma.
Waaw.
Ma topp la naan la tas ka.
Waaw.
Nu ci gàcce mën a amee?
Amu ci. Amu ci de.
Donc bu la nit ñi poussé ba nga dem ci leen nécessaire, tas du gàcce.
Dëgg la.
Wallahi ragaluma tas. Bañuma ko, dawuma ko. Mais naa fexe ba bu tas di am man bu ma tooñ. Lii su ma waxi démb la, dama lay fàttali su ma waxi tey, du tey laa ko wax de, maanaam lii lu ma yàgg a wax la. Dama ko gëm. Mbës, am na jigéen ñu nekk fi mën nañ maa seede ci Yàlla ne defuñ dara seen néegi sëy te seen sëy tas na. Billaahi defuñ dara.
Billaahi wallaahi.
Defuñ dara dara, jigéen yu baax leen, mais seen sëy tas na, dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Am na góor yu baax yu war a yu mën a yor jabar, amuñ chance su jabar.
Dëgg la.
Dafa tax ñu bon?
Déedéet.
Donc gàcce du tas. Man société bi laay waxal ne tas du gàcce. Gàcce mooy ñu may la jëkkër nga def loo warta def bañ fase la. Gàcce mooy ñu may la jabar nga koy toroxal ba mbokk mi ñëw nangu si ko, loolooy gàcce. Waaye nit mën na def li ko war. Sa jabar di def li ko war, mu neex Yàlla mu nattu leen, sëy bi tas. Dogal ko, Yàlla lay neex mu dogal ko, ngeen muñ. Lan la Yàlla wax ci Alquran? Da ngeen ma gëm, ñu ne waaw. Mu ne dinaa leen nattu. Nit am na doom, benn doom rek ci àddina mbës, Yàlla ñëw rey ko. Tase na ak benn Américain, doomam benn la am, bi muy am 18 ans, jour boobu la dee.
Oh.
Waa kooku lan la def ba mérito loolu?
Dara.
Mbës, man awma benn jabar ba benn di tas, ñaar laa am. Takkuma takki suuf, nëbbatuwuma. Ñaari jabar laa am di doxantoog moom.
Deux galons.
Benn Amérique, benn Canada. Gis nga Amérique sëy du fi sutura. Public record la, ku dugg ci tribunal yi Amérique gis ne takk naa jabar bu légal. Amul luñ fi duulu day dugal asile, musuma dugal asile. Man ci kayitu mariage laa amee kayit. Donc ñaari jabar laa am, su may jabar xarit lañu, dañuy waxtaan, nëbbatuwuma. Man nëbbatuwuma de. Déedéet, ñi ma xam xam ne aw ma benn ba benn di tas, ñaar laa am.
Ñaar nga am de.
Te li des ci suma dund, benn fan des ci, ñaari fan des ci. Benn fan des ci, ñaari fan des ci. Du ma musa toog te aw ma jabar.
Incha Allah.
No, amul incha Allah, Yàllaa ko dogal. Bi isnillahi la, pas incha Allah. Li des ci suma dund, Yàlla xamal na ma ne amul jamono bu may toog te aw ma jabar.
Kii le 6, kii le 21.
Ma dese tey, ma dese
ci même weer wi. Cum.
Man takkuma takki suuf, nëbbatuwuma, làqatuwuma, maa moom suma bopp, maay takk ku ma neex.
Da ngaa takk dégg ay félicitations.
Bu ma takkee ku ma neex nag, ku mu neex toog sëy, ku mu neex dem. Takkuma benn de, ñaar laa.
Ñaara fi ne kay, waaw.
Donc amoo information ne kii ñaar la am, nga ne benn ba dem na te demut.
Te sànq yaa ngi wax ni danga may dugal ci conversation yi, li nga leeralul mooy conversation boo mu dugal ne ma naa fekk laa. Loolu nga leer. Ndeysaan.
Donc
dégg naa la tamit ci wax ngay wax ni mbëggeel bu doon téye sëy, benn sëy du tas. Lu tax nga wax loolu?
Foog naa dama ne mbëggeel bu doyoon.
Bu dog mbëggeel doyoon, waaw.
Sëy du tas.
Bu mbëggeel rek doyoon, sëy du tas.
Waaw, bu mbëggeel doyoon, sëy du tas.
Sëy du tas.
Sëy li koy yóbbu du mbëggeel rek, comportement ci la bokk. Mën a yor ci la bokk. Waaye boo bëggee sa jabar ba mu doy, ngeen sëy benn at, 2 at, ba mu roode nga yoom, nu muy def? Boo bëggee sa jabar nga dem a dem ba amatoo loo ko dundalee, mënta dund, day ñibbi wala day toog dee pour sëy?
Baatu yow Daa war a toog ngir ngor.
Mu dee ci ngor.
Waaw.
Te am possibilité dellu këram, du dee ci ngor.
Waaw.
Dund ci ngor ak dee ci ngor, bu la gënal?
Dund ci ngor.
Waaw, na ñibbi dund ci ngor.
Man moom lu mën a ñëw naa dund.
Na ñibbi fa nga ko jëlee, mu dund ci ngor. Waaye pour lan muy dee ci ngor? Mbëggeel rek doyul pour mariage.
Mbëggeel rek doyul.
Mbëggeel kese doyul.
Ndax léeg-léeg nga gis couple bu bëggante bay bëgg a dee, ba ñëpp seedeel leen mbëggeel, mais mënuñoo nekk, mënuñoo def.
Mbëggeel képp a doyul.
Dëgg la.
Ñaari nit sëy neen, wallahi bëggante wuñ te ñoo gën a heureux ci àddina, ndax ku ne day respecté moroomam. Gis nga, respect, communication ak teraanga ak laal yu neex, ñeent yi fu mu am sëy bi neex. Donte ne bëggoo ki ngay sëyal.
Dégguma, nga ne lan? Yi fu mu am? Respect.
Waxtaan, communication.
Communication.
Teraanga.
Teraanga.
Laal yu neex.
Laal yu neex.
Ñeent yi fu mu am sëy bi dem.
Mais laal yu neex, bu fekkente ne Yàlla mayu la endurance ak kattan bi nga war a am foofu, lu nit mën a def, lu mu mën a utiliser?
Àndalaa buri.
Cum.
Maanaam moom li tax mu baax, àndalaa buri juróom lay def: hémorroïde interne bi wàññi sa awra, externe bi génnee si diti ba doo mën a pomper.
Waaw.
Coono yaram bi lay jàpp. Biir biy def ngelaw mu vidé ko.
Waaw.
Yemale xorom seeg suukar si ba nga moom sa bopp.
Waaw.
Mu door a jublu nag ci siddit yi. Boo dul gaaw a taxawal, di nga gaaw a taxawal.
Waaw.
Bu dee da ngay taxawal, du dëgër, day dëgër këcc. Ba pare du gaaw a daanu. Xam nga mën na dëgër ba pare nga gaaw a daanu.
Da ngay am endurance.
Waa, ñett yi yëpp lay génnee. Leneen la ca des nag mooy boo ko naanee ba laal ba pare, bu subaa boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi door a naan àndalaa buri. Ci guddi gi boo ñëwaatee day mel ni yaa ngi ko door a naan.
Effet bi day des. Ke Rasulaay. Kon daal ñeent yii bu dajewul, benn manqué ci bi manqué noonu daal, mën nga am na solution muy àndala.
Maanaam xam nga boo joxul jigéen sa respect, aw ma garabu respect.
Amoo ko, waaw.
Boo mënta communiquer, aw ma garabu communication.
Communication, waaw.
Boo amul teraanga, aw ma garabu teraanga.
Amoo garabu teraanga.
Waaye lu jëm ci lal bi moom Yàlla man la fa teg, moom mën naa ci dara moom.
Waaw, sa maam àndala buri.
Waaw, képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga bëgg ci àndalaa buri bi, da ngay def 77 285 38 38, 77 285 38 38, nga am àndalaa buri Original bu baax, doy waar, soq régu.
Àndalaa buri.
Ñeent yëpp 100% garantie la, amul benn effet secondaire.
Barke Rasulaay, man de maa ko seede moom. Àndalaa moom maa ko naan moom.
Donc nit ñi faaw nga xam sa bopp yow. May temps mbës dara yàggul.
Dëgg la.
Te ku repp ci xale, luñ la jiiñ nga xeeb ko.
Ku lépp repp ci xare, luñ la jiim nga xeeb ko. Loolu wax la de.
Mën nga jàpp nit di ruux rek. Yërmande bi ci moom ak compréhension bi tax nga foog ne mënalu la dara, ngay ruux rek. Di ruux rek, di ruux rek. Léegi nag boo ko gaynde boo ko bu ñëwee ci kër gi nga ruux ko mu daw, nga topp ko mu ruux nga daw, nga naan noo gaynde gi dama ko faale, gaynde gi yabuma gaynde gi, nga ruux gaynde gi mu daw ba ci àll kekkendeng bi. Xam nga àll kekkendeng?
Déedéet, luy àll
Mooy fu amul garab, amul dara.
Xàll wu yaa.
Bu gaynde gi tourné waatee, balaa ngay yegg kër ga sa mbokk yi duñ la gis.
Dëgg la, da lay fàdd de.
Déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Gaynde ñëw ci kër gi.
Waaw.
Ku ko xool xam ne bëy yi nekk ci kër gi, gaynde gii du seen morom. Waaye moo toogut place gaynde, ñëw ci biir bëy yi.
Nga topp ko di ruux, mu yërëm la parce que xam na ne bu la fàddee nga dee. Mu daw.
Waaw.
Nga topp ko mu daw. Gaynde gi daw la 2 at nga topp ko. Gaynde gi di dem nga topp. Mu taxaw na la boo ma moytuwul dinaa la lekk.
Waaw.
Ngay fecc nangu bu ma mënoon a lekk, lekk ma dipp ci kër gi, mënaloo ma dara.
Waaw.
Gaynde gi dawaat nga toppaat ko.
Waaw.
Nga dem bam yàgg nga ne non, gaynde gi sax amatul benn njëriñ, gaynde gu jigéen ji bëggatu ko, dem na.
Waaw.
Gaynde gi waaf rek nga taxaw di ruux gaynde gi. Mbës bés bu gaynde gi tourné.
Balaa ngaa yéeg
doo am ku la dimbale, doo am ku la wallu, dalay lekk ci àll bi, kenn dootu la gis.
Dëgg la.
Parce que yaa ko topp ba génn sa territoire.
Dëgg la de.
Waaw, bëy du tooñ gaynde.
Déedéet.
Woykat ba noonu na bëy du songum.
Dégg naa dëgg.
Bàyyi ma ba sàkkantuma ku war a maaseeg maamam. Tooñ baaxul. Tooñ baaxul. Sokola man xaw ma looy ree. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ci Andala Buri bi, da ngeen di def 77 372 96 96, 77 372 96 96, 77 372 96 96. Who needs the number in English to order one of the best supplement you could ever have? Endala Buri. It's the best. It is simply the best. Numéro Gambie bi 3966 339, 3966 339, 3966 339, 3966 339. Boobu mooy bu Gambie bi, 3966 339. Boobu mooy Gambie number bi, 3966 339, 3966 339, 3966 339, 3966 339. Aha, mbës.
Sama patron mooy doog a ñëw.
Si, gis naa ko.
Macha Allah, am na solo. Li olof naan de, astafurlah, li français naan à un bon entendeur, xel mooy nit. Ñi war a dégg yàlla nañ dégg. Gaynde kenn du ko topp bu ci territoire am. Gaynde bu dawee am na lu tax mu daw. Mais sëñ bi, bu ñu balaa ñuy dugg foofu, ñu ngi woon ci mbëggeel. Nga ne ci diggante mbëggeel kase doyul, ndax bu mbëggeel kase doyoon, amaana kii benn relation peut-être du tas. Mais tey diggante muy mbëggeel, mbëggeel am, ñu dem ba tàqalikoo. Ci tàqalikoo boobu noonu mu mën a gaañ nit ki, mën a métti ci xolam, au fond de ci nit ki quoi, mu métti ko au fond d'elle. Te terewul nit ki nga xam ne ni loolu mu ngi koy métti te di ko gaañ, moom xam na ni ci mbëggeel bi mu nekkoon doonu loon mbëggeel bu sain, te terewul mu ngi koy souffrir.
Mbëggeel ci boppam moo ànd ak souffrance, mu sain ak ñàkk sain, mbëggeel ci boppam moo métti.
Mbëggeel moo ànd ak souffrance. Oh.
Loo mën a def mu métti. Amul garab. Amul garantie. Mbëggeel ci boppam moo métti. Waxoon naa ko sànq. Romb vidéo rek ñu wax Cheikh Ahmed lu la naqare, sa journée yàqu. Mbëggeel moo koy def. Te pourtant yow waxoo Cheikh Ahmed dara, Cheikh Ahmed waxu la dara, mais mbëggeel gi nga ko bëgg, nga dégg kàddu rek moo la métti yow.
Mu yàq sa journée.
Yàq sa journée, bu dee guddi doo nelaw. Fekk yow waxoo, waxuñ la, waaye ki nga bëgg leen wax.
Billaay.
Dafa métti. Waa léegi nag méttit bi ni nga koy nangoo moo lay wan nit ki lu mu la jaral. Mën nga bëgg nit ba mu jaral la dee. Am na koo xam ne jëkkëram moo ko ne banaa la, mu ne moom mënul dund sans moom, mu dem rey boppam. Waaw. Léegi nag ci lislaam nga soxlaa mbëggeel nag. Xam nga lislaam du ay julleeg oor ak wirde yii de, da cee bokk, mais lislaam du loolu.
Kon lislaam lan la?
Mooy li lay dimbale ba nga mën a ñoŋal sa bopp, doo lore te duñ la lor. Maanaam ku la lor nga mën koo jéggal, jëlale ko te doo lor kenn, loolooy lislaam.
Oh.
Julli nag dafay nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Joxe asaka day nooyal xol bi ba mu àttan loolu. Dem Màkka, or weeru koor. Objectif bi mooy nga lewet ba doo lor kenn, waaye nga yéwén ba ku la lor nga mën koo baal. Bu jaree sax daw abal ko te am nga ci droit nga daw abal ko, loolu waral gàddaay gi. Li mooy lislaam. Gis nga nag, lislaam dalay contrôler nga bëgg mbëggeel gu am wér gu yaram. Lan mooy mbëggeel gu am wér gu yaram? Mbës yow dama laa bëgg, ma dem ba xam ne mbëggeel gi arrangé wu ma, yaa ngi may défier, amatuma jàmm, damay denc mbëggeel gi ci suma bopp, dund ko sans yow. Mooy waral.
Dégguma, baamtuwaatal ma loolu.
Dama bëgg miel.
Waaw.
Ma dem ba xam ne mbëggeel gi ma bëgg miel amul sentiment ci man. Toppatoowul ma, ormaalut ma, suturaalu ma. Mu may gaañ, ma bàyyi ko, dund mbëggeel gi ma ko bëgg man kenn képp. Yoonam nekkatu ci.
Oh.
Duma fa dem, duma ko woo, duma ko lijjanti, waaye nag suma biir xol bi saa yoo ko ubbee rek danga fay fekk miel.
Oh.
Nit bu tollul fii mën na contrôler mbëggeelam.
Maa ngi nuyu waa Kentucky.
Nit bu tollul fii mënul contrôler mbëggeelam. Moo tax ma yàgg leen ma ne leen bàyyi ci mbëggeel la bokk. Nga dem ci mbëggeel, dem ba xam ne arrangé wu la, nga bàyyi.
Dëgg la.
Topp jigéen di ko doxaan. Yow wan nga ko mbëggeel, muñ nga, def nga lu ne. Pareegu ma ak mënuma nob ak nobu ma, doo ko bàyyi. Danga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, romb dem sa yoon. Ay xaritoog yi yëpp bu ci dugg daf lay gaañ, sonnal ko, sonnal la, ndax moom am na temps te amoo temps. Da ngay bàyyi, ndax bu dee wax wax nga, bu dee muñ muñ nga, bu dee temps joxe nga ko, bu dee jikko wane nga ko, yow joxe nga lépp te joxuñ la dara. Toujours benn baat la: mënuma nob, nobuma la, parewuma. Wala loo ciy def, looy toog? Da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, wan ko ginnaaw, melal def ko non existence, melal ni musul nekk. Mbëggeel gi nga ko bëggoon nag nga dund ko sa biir xol bi mu neex. Boo ko gisee kontaan, boo ko gisul c'est bon. Bu nekkee ci jàmm rek baax na, mais fekk nekkul ci jàmm nga ñaanal ko, yéene ko jàmm mu jeex.
Dëgg la.
Loolu dafa bokk ci mbëggeel.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Loolu dafa bokk, maanaam bàyyi ci mbëggeel la bokk.
Gëm naa loolu. Bi ma koy njëkk a wax nag, man dama doon wax kii wérul.
Xool, lépp lu ma la wax ci mbëggeel, boo demee ba ci biir
Da nga koy gis.
Da ngay fekk loolu di dëgg.
Dëgg la, dëgg la de.
Bàyyi dafa bokk ci mbëggeel.
Ci mbëggeel.
Soo ko deful di nga dee wala nga gaañu.
Dëgg la. Dëgg la de, billaay dëgg la.
Am na benn jigéen bu ma woo France, jëkkëram daf ko ne pour laalante neex faaw nga naan.
Pour laalante neex faw nga naan. Maanaam sàngara.
Waaw.
Oh, jëkkër jee wax loolu jabar ji?
Waaw, mu bañ. Jëkkër ji tubaab la, mooy seen tuub yooyu rek.
Jabar ji bañ.
Benn bés laal it, xam naa jabar ji daal yëg ko, mu ne ko pour mu gën a ne jox ma ma naan. Mu naan, fa la nekkee nandikat. Léegi mu ne ko nag pour mu gën a neex faaw nga drogué. Ma ne ko laalante ñeent la: Zone confortable, sentiment ca ka nga koy defal, rythme ak temps. Li mooy laalante.
Rythme ak temps. Oh.
Déedéet. Moo tax rythme la ak temps laalante. Tàccuwuma nag, mais nantey jëli na.
Dégg naa la, mais tubaab bi bu fekkoon mu xam lu mel ni ànda laa buri wala riigu wala doy waar, non, àndalaa wala doy waar, boobaa mënoon na ko remplacer ak sàngara bi, da koy jox lim soxla.
Psychologie moo nangu ñaar ñu màndi di laalante, mais sàngara yokkut bànneex, wàññiwut bànneex. Am na nag yoo xam ne mën na la may kàttan ci xeetu sàngara yi, mais yokkul bànneex bi. Laalante, zone confortable, sentiment ca ka nga koy defal, rythme ak temps, lii mooy laalante.
Rythme ak temps.
Rythme bi da nga koy, waaw, très bien, mokkal nga lii, baax na, nii la, waaw, mais jarul nii.
Non, non.
Ak di màtt.
Non, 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 defaatal. Dóoral. Non, waa, très bien. Bii la waa lii, xam nga rythme bi boo ko ci jàppee, jël ci sa temps.
Waaw.
Jàmm rek ngay dégg.
Barke Rasulaay. Eva Ndiaye Jaata Ndiaye borom Dakar Ndiaye jël Diop. Eva, damaa bëgg, c'est que mokkal naa nag, foog ma pratiquer. Daraame Kanja.
Jàmm rek ngay dégg.
Foog ma pratiquer, Eva. Waaw.
Rythme la ak temps. Temps bi ngay jël ci li nga war a def dafa am solo.
Dëgg la.
Nga boole koog rythme, yéen a ngi ci zone confortable, am nga sentiment ci ki nga bëgg. Day neex, day jaar yoon.
Barke Rasulaay. Cum.
Neex gi par force la, jaar yoon gi par force la.
Force la. Ah, ma boole doole leen ci bu ngeen ci Déedéet.
Xam nga tudduma la lu rëy ak lu ndaw. Amu ci solo.
Amu ci solo.
Tudduma la ay 40 minutes ak une heure de temps. Non, temps bi amu ci solo. Xanaa xamoon laalante 5 minutes mën na dàq une heure de temps. Ah, waaw, laalante daal madame waa ji. Su madame toogee, nga toog.
Waaw.
Basewul ci minute.
Waaw.
Basewul ci temps.
Waaw.
Bu gudd, bu gàtt. Dafa basé wu ci rythme ak temps. Temps bi ngay def lenn lu ne la nga ko war a def ak rythme ba nga koy jox.
Oh. Kon lu gars yi di bar barlu naan non, man damay def 30 minutes, damay def quarante cinq minutes.
Gis nga lii.
Waaw.
Gis nga.
Waaw, ñetti baaraam.
Bokkul Baaxul, mais lii bokk na, baax na.
Oh.
Jëli nga. Waaw, ñett.
Waaw.
Même bu ca mënee dem baaxul.
Baaxul.
Mais bii
Waaw.
baax na.
Ëggoon.
Waaw, lépp ci rythme ak temps rek.
Oh, bañ a ëppal.
Waaw.
Bañ a mel ni affaire du guerre.
Am na nu muy demee. Am na nu muy demee. Comme ni ma tël bi kese benn bi baax na. Ci lépp nag day tegu ci rythme ak temps.
Ok, ci rythme ak temps.
Waaw, am na fu temps bi di tollu. Waa, benn baaraam bi nii di tël, loolu àddina ak li ci biir la.
Dëgg la.
Mais fa nga ko war a defee ak na nga ko war a defee ci temps ba ak rythme bi, àdduna la.
Léeg-léeg jigéen saw ci.
Donc lii lépp nag, li ci mën a dimbale góor gi mooy mu fexe ba naan àndalaa buri ba nga xam ne moom leer na ko ne moom na boppam.
Barke Rasulullah.
Mbës, xam nga lu gën a métti te nit ñi duñ ci bàyyi xel?
Lan moo gën a métti?
Mooy jigéen joo yóbbu ba mu kontaan ba soxla boppam, nga daanu te mënatoo taxaw. Jeeg ji rek ñoo xam méttit bi.
Te ni ñàkkee kersa nag.
Ba pare xoolal foofu nag ngay xamee seen ngor ak seen mën dimbale nit. Dañ lu ne la ñuy def.
Ndeysaan.
Raay, yëkkati, seex, lu ne. Maanaam nga dem ba ci digg action mu ne bu luus wàcc.
Ndeysaan, te fekk Amaana mu ngi sori moom ndaw si.
Foofu métti.
Mu ngi waaja.
Mais loolu day, loolu jigéen mën na ci rey boppam.
Ilaha illallah.
Ba pare nag, balaa ngaa pare ka wàcc, au lieu que mu uti solution, da ngay toog rek dégg.
Oh, ndaw si bu xëyee day naqari deret. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Loo ci mën?
Àndalaa na fi.
Lii may wax ni ñi koy dund ñu ngi nii toog ci live bi di seetaan vidéo, mais mënuñ ci dara.
Solution bi gën ci Dëgg la, jigéen ñi xam nañ bu baax li ngay wax.
Looloo soof ci affaire yi. Mais bu la leeroon ne jugul nga muñ, waaye loo xam ne jug nga ba nga gis ko ne ci ba nga xam ne dara desul lu mooy kii rythme ak temps. Mu dem.
Mu dem. Ba pare jugaatul.
Loolu mooy seetaan match ba 85 minutes courant dem.
Allahu akbar. Jigéen ñaa ngi naan billaay rek de.
Non, xam ne man maay seen sëriñ, ñoom xam ne maa leen fi nekkal. Lii may wax ni téere la.
Te loolu moom boo naanee àndalaa du la dal.
Non, fu dal fan àndala nga koy naan àjjuma ba dimanche, fu ñu la okk nga xuri.
Billaay wallaay wa taala.
Mais dafa métti lii, jigéen ñi lii moo leen gën a métti. Sala wala nga ne salaamaaleykum, balaa ngay ñoom ñuy pare pour dugg ci guerre bi di defanteeg yow. Nga ne ma ne la am njaay indi jóob, yow pare nga ba yaa ngi seet foo jàppaatee di julli. Man loolu ma gën a métti, yaa ngi war a laalante, pare woo nga dem di julli, looy julli?
Julli ñaar la, lal ak sijaada. Yow lal bi pareegul ngay jàll ci sijaada bi, Yàlla sa dalay mere, du la faale.
Dëgg dëgg. Est-ce que
Yi fi Brahim Diaz yooyu, Maroc yëpp toog 52 ans amuñ Coupe d'Afrique, nga ñëw di panenka bal bi.
Di panenka.
Waaw, na góor ñi bàyyi panenka.
Ah déedéet, waru ñoo panenka de.
Neen bàyyi panenka.
Nañ ciy def farata ni Cristiano Ronaldo, ñàkk caaxaan.
Neen bàyyi yëfi Brahim Diaz yi te def ko Ferran Torres. Fu mu nekk den war a Ferran Torres.
Waaw, te pour nga Ferran Torres, lu koy maye?
Andala.
Andala buri. Ba numéro bi nanate la nga ne 78 17.
77. 372.
372.
96 96.
96 96. Waaw, àndala man de léegi àndalaa bi man daf may sawarloo ba léegi dama ciy rax ndox.
Dama koy wax waaye nit ñi mënuñ ko, dañuy foog ne waxi koy publicité la. Àndalaa lim gën a mën, li ci gën a yomb mooy laalante bu yàgg.
Dëgg la de, àndalaa mbir la de. Ok, ginnaaw bi ma la laajee sànq muy tàqalikoo biy métti nit ki, métti ci xol.
Su ma benn doom de yónni de ma message na ma: "Papa, dangaa takk ñaareel." Xam nga kii du doom.
Kii foofu la toll.
Doom joo xam ne yaa ngi lijjanti sa, maanaam moom doom bi nii moom bëggut lu mooy ñam papa ji. Léegi xam nga tiim ma na ma: "Papa, da nga takk ñaareel." Xam nga lii tam, lii du doom, lii rek laa fi doon wax. Lii dafa métti. Léegi laa dugg suma WhatsApp bi, mu ne xoola, mu ngi nii waa papa ak ñaari jooy na ma dangaa takk beneen jabar.
Moom kay nañuy wax sëriñ nante doo galo fi mu toll kay, loolu lañ ciy dolli.
Yow laay takk incha Allah, soo paree rek ma takk la. Loo bëgg a doon, aawa wala ñaareel, wax ma rek dama.
Mais ginnaaw bàyyante ba souffrir ko, nga jàll ci leneen, toog di ko jooy, jooy boobu nga koy jooy. Gëm-gëm bu débile la, bu maanaam bu yaafuus la wala lan la?
Xam nga, foog nit ñi comprendre ne li tax boo bàyyi wanteeg góor muy métti mooy ne soo bàyyi wanteeg góor du rek perte bi ngay perte nit ki, waaye yaa ngi pertaale ëllëg bi ngeen doon tabaxandoor, seen futur, seen ëllëg nga doon imaginer, am promesse yim la defoon nga gëm ko, jikko yi nga développé ci sa bopp ngir ki nga bëgg. Xam nga góor day yokk sa jikko. Mën nga nekk góor tax mu bëgg loolu football, saa yoo seetaan football mooy nekk sa boor.
Dëgg la.
Donc sécurité émotionnelle bi mu la joxoon ba nga dépendroon ci moom ak sa version bopp bi existe ci ki nga bëgg. Mbës góor goo gis ci àddina bu bëggantee jigéen ji mu bëgg, da nga koy gis ci moom. Dina jël xalaatam, dina jël doxalinam, dina jël waxinam. Lu garaaw laa la wax.
Xaw ma loolu laal ci micro bi, mais mu ngi doog a leer naññ nag, naññ sax.
Dama ne nit ku nekk am na version bu mu existé loo ci biir ki mu bëgg. Léegi nag yenn saay di nga jooy. Nekkul ne nit ki nit ku baax la woon, waaye da ngay jooy parce que da nga investir sa temps ci relation bi nga amoon ak moom. Da ngay jooy parce que da nga loyaloon ci moom. Da ngay jooy parce que dafa am secret yum la xamal. Da ngay jooy parce que sa jëmm ji dafa am cër bum ci amoon. Da ngay jooy ngir xaalis ba nga doon am wala bi mu jël ci yow. Da ngay jooy ngir ñaan Yàlla yi nga doon ñaan Yàlla ak gént yi nga amoon ci moom ne ëllëg mën ngeen faa dem. Lii yépp mooy jooyloo jigéen bu génnee ci relation wala góor.
Ndeysaan.
Xam nga lii lu metti la. Léegi nag war a taxalikoo ak nit koo xam ne bépp sentiment bu mu la joxoon da nga war a tàqalikoo ak moom, yombul de mbës.
Loolu lu jafe la. Nga gis ne ñetteel bi mooy li war a mën a dimbale nit kuy gume. Xam nga lii wax naa la lu ko dal ba pare. Boo ñàkkee ki nga bëgg mbës, yaa war a toog nga xool sa bopp, nga nangu ne yow ñàkk nga. Maanaam fajoo ngi commencé ci nga nangu ne ah, Cheikh Ahmed Cissé kat ñàkk naa ko far, bis ni ki tey doonatul suma far. Nangu boobu nga koy nangu daf lay faj. Mbës, jigéen ñu bari nanguwu ñoo ñàkk. Da ngay ñàkk, Cheikh Ahmed doo ma dimbale suma far bi, lu ma mën a def pour ne dimbale pour la bi mu lay bëgg dama fa nekkoon, lu tax nga bëgg suma dimbal? Waxal ma dimbale la pour nga fàtte ko, avancer sa dund. Mais ki la bëggoon ba bala, bul jooy, sàkku ndimbal ci moom. Il faut nga accepter mbës. Faju mu ngi commencé ci bi nga bàyyee négocier ak réalité. Mooy ah, cat la den ko liggéey, den ñu dëddalee nangam, donc faju woo. Nangul ne dem na, nga bàyyi di xeex ak réalité bi am. Nangul ne relation bi jeex na. Ki nga bëggoon leneen la tànn te leneen loolu du yow. Nangul ne am na lu yàq. Nga nangu mbir tekki wut ne la nga nangu dëgg la. Mën na ñàkk nekk dëgg mbës te nga nangu ko. Du nekk dëgg, mais da ngay nangu ne lii am na. Loolu moo lay yóbbu wan la ne li am moo lay contrôler. Mbës, am na koo xam ne ci gume la jaare bàyyi jàng.
Ci gume la jaare bàyyi jàng.
Wallahi, mu tayal a dem ba njàngam yàqu. Am na koo xam ne gumee tax mu ñàkk palaasam. Day miir di toog di nekk TikTok, ku ne mu waxtaanal, concentré tul ci njaayam, bàyyi palaas ba business bi yàqu. Gume yàqal na nit jàng, yàqal na nit liggéey. Gume tax na ñu dàq nit, war a tàppe dossier di tàppe lu ma la def. Loolu gis neen ko ci dossier ministère de la finance. Lu ma la def ba nga may trahir. Maanaam wàllum compte xaalis lu ci lu ma la def uti, parce que dafay gume. Dem na ba xel mi ñëw. Donc lii soo ko nangoo doo yegg si fii, mais boo ko nanguwul fii ngay yegg si.
Bilaay dëgg la.
Ñetteel
Bu leen fi nekk nag di fàttaliku gume sëñ ba ca yooyee jamono, waaw.
Ñetteel ba. Mbës, ku gume jàpp faaw nga dellu ci Yàlla.
Bu la gumee jàppee faw nga dellu ci Yàlla.
Boo ca delluwul rek da ngay perte mbës. Xol dafa fragile, kenn àttanu ko, kenn comprendre ko ku dul Yàlla mi la jox xol bi.
Oh. Gume.
Mbës, man daanu naa ci gume. Fi ma xamee ne maa ngi gume, bi ma xoolaatee calendrier bi, 3 fan la woon. Diggante 3 fan yi mënuma la wax lekk naa wala saw naa wala nelaw naa, xaw ma ci dara.
Oh.
Gis naa tamit ne dama doon jooy ba après man xam naa ne maa ngi jooy, waaye rongo ñëwul.
Jooy xol.
Non, comme da nga jooy ba usine rongañ bi doon fabriquer rongañ moo mujj jeex, mais yow yaa ngi jooy.
Moo jeex.
Waaw, damay toogaat ba mu yàgg, rongañ yi door a ñëwaat, continuer waat di jooy, mais man maa ngi jooy rek. Wallahi tallaay, yegg naa fa ci mbëggeel.
Ndeysaan, kon sëñ bi yow di ngay jooy.
Man dama gaaw a jooy.
Oh. Kon yow nit nga bay jooy.
Nit laa, waaw. Damay jooy te dama gaaw a jooy. Man damay seetaan American Got Talent wala Idol di jooy, wala Yan Diomande bu Real Madrid jënd biñ ko, bi ma gisee Fabrizio Romano ne here we go, wallaay dama jooy, parce que sëram nim ñàkkee woon, sëram dem overdose gaañu, histoire am ñu jëndee ko 100 millions d'euros. Man loolu dama ci jooy te xaw ma ko.
Non, man suma problème mooy maanaam sëñ bi day jooy.
Yeah, dama gaaw a jooy. Maanaam man dama gaaw a jooy.
Suñu sëriñ day jooy.
Mais personnalité bi ma am, jooy ak ñàkk a jooy du tax man li ma war a def laay def, li ma war a wax laay wax. Mais xam naa ne nit boo ma amee ci téléphone, boo jooyee rek damay jooy. Moo tax soo jooy dama la naan abal ma, noppil wala nga dem, bugguma nga jooy, kenn du ma jooy.
Parce que da ngay jooy, may jooy.
Ah, baatu madame, madame.
Man ke umu laa lay wax, nga bëgg ki ma laal bu ruus bi nga dem, doo jooy suma kanam.
Madame, ndànk rek, madame, madame, ndànk ndànk, déglu madame. Noo def sama xarit bi? Yow, est-ce que xam nga dangaa baax, ku baax nga. Ko waa sëñ bi kii jooy la soxla, doo ko bàyyi bu jooy, mënuma yow boo wéroo.
African Sisters of Charity, Ndeye Fatou Niass, maa ngi laa nuyu. Dugg naa sa profile, gis la. Niass Gumba, Alaaji Elimaan Niass ay sa baay, nga baax lool. Yal na la Yàlla defal jàmm bi himmati Cheikh.
Maa ngi doo comprendre tey. Ndekete kon yow madame boobu la ngay éviter ku jooy jooy.
Damay éviter jooy. Non, man dooma jooy. Man kay booy naa, maanaam man booy jooy perte naa connaissance, amatuma équilibre. Léegi nag man dëgër bi ma dëgër, bugguma nga jooy suma ron, dama lay bàyyi nga dem.
Ndeysaan, kon yow ñi doon yaakaar ne da ngaa ñàkk kersa ñëpp nañ la baalu àq, da nga doon protéger sa bopp.
Ah non, non, même buñ ko jàppee man sama nekku ci di après ñu jàpp ko léegi. Yow nga jàpp ne dama ñàkk kersa, loolu lu may jëriñ.
Ndeysaan, yal na la Yàlla dolli jàmm.
Amin. Donc pour expliquer la gume, yow mi doon laajte ci olof lan mooy gume. Gume mooy nga bëgg mbir wala nga bëgg nit, loolu amatoo ci accès, mettit bi nga koy mettit lu, loolu mooy gume. Léegi bokk na ci solution gume mooy delloo sa xol bi ci Yàlla.
Naka la nit ki di delloo xolam ci Yàlla?
Li ci njëkk mooy nit Yàlla bindut ko woon pour mu gàddu diisaayu émotion ci àddina. Yàlla bindut ñu pour loolu. Bànneexu àdduna, àjjana bu ñu ko Yàlla waxoon àttanuñ ko, daf ne bu ngeen dee am na fu tudd àjjana, nii la mel nii, mais waxul ñu ko. Attention, konoon émotion bi moo ñuy jàpp bañ dee. Ban méttitu safara it Yàlla waxul ñu ko, daf ne bu ngeen demee nangam nangam, mais liy safara ba tey xamuñ ko.
Ok.
Doomu aadama àttanul émotion. Moo tax nag boo jëlee benn nit ne kii nga bëgg, you lost my number, no problem, text ma sa number please. Ndeye Fatou, text ma sa number, I'll call you. Benn waay bind ma ne kon yaa ngi gis commentaire yi, ma ne ko commentaire maa ngi koy gis. Yéen ñi am question, ah, mën ngeen a woote, ah. Su ma tontoo mbës nii ma jël leen. Mën ngeen woote waale. Su ma ko tontoo nii ma wuyu leen. Maanaam da ngay delloo sa bopp ci Yàlla, xam ne doomu aadama àttanut émotion. Jël benn nit def ko sa source de contenté, moom kenn rek moo la mën a bégloo. Kook su demee dafay mel ni sa àdduna moo yàqu. Léegi nag doyloo bi ngay doyloo Yàlla dafay waral ku dem ci sa àddina da ngay nangu ne Yàllaa ko dogal. Kum mën a doon rek da ngay nangu ne kii Yàllaa ko dogal mu dem. Après nangu boobu nga koy nangu daf lay dimbali ba dara du la métti. Kon gume looloo ko mun a faj.
Looloy faj.
Lu dul loolu mënul faj gume. Beneen bi, faaw nga am discipline ci sa bopp.
Discipline mel na mi yar.
Ci sa bopp, waaw. Mbës, nan la la nit di bàyyee ngay xool statut am, changé na photo am, changé photo, lu mu bind, Di jël sax numéro xarit di ko jox sa numéro, woowal ma ko, seetal ci lu mu nekk. Bàyyi na la kay, lan la? Amal discipline. Bul bëgg xam ci lu mu nekk. Am na ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu jël faux compte créer ko juste pour mën a waxtaan ak waa ji, mel ni keneen la, fekk ñoom la.
Ndeysaan.
Non, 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 amal discipline pour fàtte ko. Ba nga ko bana la, jeex na.
Non, mais loolu est-ce que du obsession tamit?
Du benn obsession. Mbës, nga bëgg nit mu bala dafa métti. Yow boo tànnee bàyyi dafa métti, waxuma la ak ñu bala ta bawoo. Mbës, looloo gën a métti.
Dëgg la, dëgg la.
Kaay ñu bàyyi wante te pareegoo bàyyi, jaral na la de. Li gën a métti mooy mu leer na ne kii arrangé wu la, nga war koo bàyyi. Boobu xam nga dafa métti. Waa, imaginel nag yow bëggoo bàyyi, ñu bàyyi la.
Nga bàyyi rek yow daa métti, waxuma laaj ñu la bàyyi la. Dëgg la de.
Léegi nag bul bëgg sax yow, maanaam bu mu nekk ci yow, bu mu bokk ci yow mukk. Ngay jéem a lijjanti waa ji di ko laaj ay xaritam. Li ci gën a bon nag mooy da ngay bëgg a woo nit ki wala nga yónnee ci moom mu woo la, ngay dosé na du yow. Yaa ngi gën a gaañ sa bopp ndax yaa ngi weddi dëgg ci yow.
Nga yónnee pour ñu wooteel la wala nga yóbbante.
Suñ la woowee ngay siisu, foog ne da ngaa cher noonu, da ngay duul, musoo cher. Xam nga fan laay tëjee loolu, question boobu? Tabaxaatal sa bopp ci julli ci waxtu wi. Bu tusubaar jotee nga jóg julli, tàkkusaan, timis, gee. Nelawal bu baax, demal salle musculation, demal liggéey, del jàng. Képp koo xam ne bëggalut la jàmm, bu ko jegeel sa bopp. Mbës, loolu moo tax man suma thérapie bi may defal jigéen ñi am solo. Gis nga kuy gume nii ak ku am lu la naqari si relation ni, nga jot ma téléphone benn une heure de temps, sa soxla faju. Duma la seetal, duma la jox wirde, duma la jox saafara. Man ak yow rek kay waxtaan. I cannot able to send message because you have private account. Your account is private. You can't send number. You can't send messages. Maa ngi reply sa comment, Ndey Fatou, ak beneen account bu tudd Andala Buri. Send ma ko foofu. Send ma message bi foofu noonu. I reply your message with another account named Andala Buri. Send it there. Maanaam jigéen ñi am problème nii ci relation, nga yëkkat téléphone woo ma, laaj ma, wax ma nu mu demee. Lu ma la ci wax fayee ko bor. Dama lay dimbale bu looloo waral suma thérapie bi. Looloo ko waral.
Léegi ndax nit, ginnaaw bi détails yi yëpp ci diggante am ba pare, ndax nit war naa, maanaam jigéen war naa baal góor trahison wala vice versa?
Ok, xam nga tey jéggal nit ki du nit ki nga jéggal, yow la. Nelson Mandela bi muy génn ci kaso gi daf ne bu ma baalut ñi ma tëjoon ba tey maa ngi kaso, baal naa ñëpp.
Bu ma baalul ñi ma tëjoon ba tey maa ngi kaso.
Léegi mbës.
Yow question boobu nga may laaj, man dinaa la ci tontu, jarul ma koy laaj sëñ bi, loolu mën naa la cee tontu man.
Ndax nit mën na jéggal ki ko trahir? Waaw, parce que jéggal pour yow la, waaye jéggal nit ki taxul ne dañuy delluwaat ci jàmm de. Jéggal bi da ngay génnee mbañeel bi ak meru def lam la def, waaye nag nga jël sa distance. Ki la jéggal delluwaat ak yow, kooku dof la. Ki la wor nga jéggal ko delluwaat ak moom wor, no, yow dof nga. I will forgive you, but I will take my distance. Dama lay jéggal kay ba pare sori la. Na nga def maa ngi fi, dooma xamal, duma la set si.
Bugguma xam ci loo ne doo ko xam, duma la lor nag. Waaye yow ñu ànd ci jàmm nga wor ma, ma ne woo yaay dama la baal ba delluwaat ci sëy bi. Ah, bismillah. Gis nga, ki la wor du koy joxaat opportunité ak occasion bum la mun a woree ci àddina, jamais. Ki juum ak ki la wor du benn.
Oh, ok.
Ki juum ak ki la wor du benn.
Oh.
Ki la wor mooy lépp lu ngeen tënkoon def ko, da cee génn te waxu la ko, kooku moo ko tey. Wor du erreur. Nit mën na juum ci ànd bi, baal ko ngeen àndaat, nit matul. Mais wor, mbës, wor mooy lépp lu ngeen nasoon doon ko def, moom génn na ci ba set. Xam na ne mu ngi ci génn, tàgguwut la, waxut la ko. Relation ku ci dul jéggale bu ci dugg. Waaye ku la wor laa wax, wor dama wax wax ju leer. Trahir, ki la trahir du koy baal jamais ci àddina.
Ok.
Benn erreur bu xew xewate ñetti yoon du erreur, yabaate la. Erreur ak yabaate du benn. Mbës, man ma juum benn, nangu naa ko. Même njuumte ma defaat ko ñaari yoon ba tey awma ci problème. Même njuumte ma def ko ñetti yoon, ah, am naa ci tuuti problème, mais boo ko ñeentelee yaa ko tey.
Dëgg la, dëgg la de, lu wér peng.
Erreur répétitive ci relation bu passé trois fois, boo ko jéggalee sa affaire la.
Dëgg la de.
Kon nit mën na baal ki ko tooñ, ki ko trahir, mën na nekk. C'est possible. Mais nit warul mun a jéggal nit ki ko trahir ba pare joxaat ko même cër, même relation, même doxalin que avant.
Mënta ne.
Non, c'est pas normal, je ne suis pas d'accord. Non, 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 du tout d'accord ba.
Ndax dafay am Jot naa am abus de confiance quoi ci diggante bi.
Man d'accord. Trahison moom, nangu naa nga baal ko ngir sa jàmm, bul denc mbañeel, nga féexal sa xol pour sa émotionnelu bopp. Mais baalaat ko, tegaat ko fi nga ko tegoon, kooku bu la trahiré tey, Yàlla da koy yëkkati sax. Xanaa seetlu woon ne góor bu la defee lu bon, nga nangu beneen góor defaat la ko, Yàlla day indi yeneen góor defaat la ko. Moo tax dañ lay trahir. Am na jigéen ñu nekk fi dund neen cinq trahison, yaa ko tey.
Oh.
Su ma nekkee ak yow, ma jox la cër, nga trahir ma, cër boobu duma la fa joxaat, yaa koy xeex ba amaat ko. Danga may won lu leer nañ, wan ma ne rëccu nga ko, tuub nga ko, nga jox ma lu ëpp lu ma lay wecc. Waaw, sa mbir yëpp danga ma koy wax, ma lay wax tuuti mu constant nag, ñu dem ci 7 at laay baal ku ma war man, 7 ans.
7 ans.
Waaw, man boo ma xasee war ba nga ñëwaat, xamal ne 7 ans nga am pour prouver. Du ma la wax dara nag, nii laa lay xoole, mais relation bi yaa ko jàpp. Soo ma wooyee ci nga may dégg, boo ma message nga may dégg.
Relation bi yaa ko jàpp kay.
Non, yaa ko jàpp. Boo ma wooyee dinaa la wuyu, boo ma invité dinaa ñëw, mais man du ma la woo, du ma def effort parce que yaa ma wor. Yaa ma war a wan ne ki maanaam nii ma la wax ni nga koy jàppee 7 ans. Mënuloo ko, c'est bon, jàngal nga ma ne doo gor, du ma la wóolu, surtout.
Non, amor.
Suma téléphone moom doo gis appel bi. Du sa anniversaire, du buñ lay takk, du booy takk jabar, du boo amee doom, du booy ngént. Ndax yaa ma wor, wan ma na ma or bi ma la or métti na ma, nga defaraat ko, te defaraat bi 7 ans de période lay doon. Bu passé 7 ans nag, ma accepté waat la, ñu doxalaat normal, nga defaat ko, ma dagg sànni.
Mu jeex.
Parce que ki la war bu la jekkuwut dëgg, mën na ñëwaat jéggalu la, nax la benn 6 mois nga pour mu waraat la lu ko gën a métti. Du ma nangu loolu. Gor du wor. Gor mën na tooñ, mën na juum, mën na def lu ëpp, mais gor du wor.
Kon daal ku mën a war rek, mën nañ laa mën nañ teg ci yow màndargay doo gor.
Bu dee gor nga it, gore woo ci ki nga wor.
Oh, wax jooju kawe na de. Boo dee gorit, gore woo ci
Gore woo ci ki nga wor.
El Hadj Badiane sama waa ji.
Ki nga wor moom leer na ma ne gore woo ci moom. Léegi nag loolu kan moo koy baale?
Daal mu ni pourquoi 7 ans yi, 7 ans yi fu mu tegu, lu waral 7 ans?
Waaw, xam nga confiance tabax ko lu yomb la, mais bu xasee ba yàqu defaraat ko dafa jafe. Pour yow nga bañ a doon naafeq, bañ a doon workat ni moom, 7 ans lu la ci nit wan dëgg la mbës. Yonent Yàlla Yusufa bi ko Yàlla di nattu 7 ans la ko nattu. 7 ans dafa doy ci nit ki prouver que dafa juum. Waaye léegi nit ki wor la, wor laa wax de, wor mbës.
Wor.
Benn un mois da nga ko ci mën a jéggal ba accepté waat ko?
Déedéet.
Kon yow wéroo di. Benn un an da nga ko cee mën a jéggal, kon wéroo.
Non.
Mais ci biir 7 ans yi yow
Mënati na fa am.
Non, ci biir 7 ans yi moom mu lay wan preuve, da ngay dem ba giif, ba yërëm ko, ba bëggaat ko. Soo koy accepté day fekk lépp ñëw. Moom it bu dee ànd bi dëgg la, xam na ne moo la war, du xàddi mukk ci defar sa diggante ak moom. Trahison laa wax de mbës.
Trahison.
Loo xam ne yow même boo jéggalaate nit ki ba ngay dee doo ko fàtte, nga may wax 7 ans dafa bëri. Trahison ak defaraat trahison. Koo wóolu jox ko sa lépp, mu xamal la lépp, mu wor la. Ngeen war a dajewaat, nga war ko wóoluwaat ci loolu, moom it mu war a accepter wóolute bi. Mbës kooku boo ko examiner wut ba xam lii leer na, koy examiner.
Dégg naa dëgg de.
Non, trahison laa wax, ñu may wax 7 ans dafa bari.
Non, bariwul moom.
Pour jéggal ko, pour musa muccal ko, pour comprendre ko, pour accepter waat ko rek, 7 ans xaju ji. Mbës imaginel nga am xarit di ko wax sa mbir lépp, ndeke loo ko wax wax na ko nit ñi. Mbës li gën a sori ci yow nga ko doon nëbbu sax, kooku wax na ko nit ñi. Léegi nga dem ba xam ne sa xarit bii fenkat la, day duul. Nga war ko accepter, waxaat ko sa mbir. 7 ans dafa bari ci loolu. Non, dafa tuuti, dama raisonnable. Mais man moom boo ma xasee ba wor, non, yaa jàpp relation waaye man jàpp ma ko.
Loolu mën na maa rey.
Non, yaay woote, yaay seet. Te nii nga koy jàppee 7 ans boo bëggee, boo bëggul tàllalal nit ñi bëri neen. Mais man dinaa mucc ci workat, yow workat bi nga dem wori keneen, mais man du man. Man boo ma xasee wor, 7 ans nga koy justifier de. 7 ans yoo xam ne doo xàddi, doo découragé. Danga may wan ne dama rëccu, yow laa bëgg. Lii daf ma rëcc, nga wane ko, doxee ko ba ma gis ko. 2020 ba 2027 ma baal la, ñu commencé waa relation bi nag. Mais bi yoon yaay jiitu, ndax waruma la, yaa may gën a wax lu bari, man tuuti laa lay wax. Bu ma yóbboo ñaari jotaay, ma yóbbu la benn jotaay. Bu ñuy wax yaay gën a bari wax, ndax yow yaa ma war. Yaa ma war a gungewaat ci confiance ba ma wóoluwaat la, doo ñëwaat ma wax la yëpp. Du dem, du demee noonu. Sérieusement, dafa man moo tax ku ma war ta xam ma danga may far ba benn yoon.
Loolu de, ah, kon de ku yeboo mooy tudd la war.
Non, man boo ma waree pare pare nga ci.
Léegi nag exemple, jigéen nekk góor, ñu taxali ko automatiquement rek, ku góor ki tàmbaliwaat nekkaat ci beneen relation. Jigéen boobu nan la war a taxawee, nan la war a doxale?
Mbës, xanaa xamoo boo defee loolu jigéen boobu, loolu mooy motivation bi gën a baax ci jigéen. Ki nekk ak yow, bàyyeegoo ko, bàyyanteegu leen, mu dem seeti sa morom, mooy bim nekkee ak yow mu ngi doon seet sa morom. Loolu amoo droit gume, ndax tegut la fen. Tegu la fen. Da ngay avancer, da ngay dox ak méttit beeg naqar bi yëpp ngay demaale. Mbës, xanaa xamoo jigéen nga bàyyi ko métti na, waaye mu leer ko ne da nga ko bàyyi ngir moroomi jigéen, du ko musa baal boppam. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy def ba def luñ bëggul, yow rek leen bëgg a récupérer. Mais yenn saa yi nag nga dugal carte, fekk da ngay perte. Yaa foog ne yaa ngi iri góor gi, góor gaa lay iri.
Oh.
Jigéen mën ngeen a bàyyi wante ngir moroomu jigéenam. Mu jaral ko mu wàcc personnalité mag darajaam, jugee ko ci jabar wala gel, ñëw ci sex friend. Fu mu la jekko iri la, def ko ndam, jàpp ne moo lay tëddee.
Fekk yow yaa ngi joué ci biir zëm.
Dëgg la.
Waaw, yaay tëddee, yaay dem. Dara waru la. Zéro dépense, beaucoup de daanu.
Dëgg la.
Te moom jigéen ji tëddee boobu mooy dàq, parce que da lay tëddee tëddee bu ma fàtte. Tëddee dama saf. Donc yaa ngi foog ne yaa ngi joué ak góor gi, fekk moom
Billaay.
mooy Espagne day jël coupe du monde bi. 46 équipes dañoo ñëwoon participer, waaye moom mooy champion bi. Jigéen lii da koy dal. Moo tax bàyyi jigéen dafa métti, waaye bàyyi ko dem ci moromam moo gën a métti.
Oh.
Li war jigéen nag mooy mu nangu ne am na defet, ndax jox na mbëggeel ku ko méritowul, sangaat boppam ba mu set, muñ ko te dem yoonam. Lu dul lii, bu ko defee dafay gaañ boppam. Bul insister, bul négocier, bul neexle, bul liggéey, bul sëriñtu. Daanul ndànk, fabaat sa bopp, sangu ba set, dem sa yoon. Xam nga revanche dëgg ak góor kañ lay neex? Mooy nga dem ba bëggatoo ko, moom mu bëggaat la, fa la defante neexee. Mais feeg yaa ngi koy bëgg, mënoo defante. Waaw, góor feeg yaa ngi am cofeel ci moom, doo defante ak moom. Mais gis nga boo avancé. Mbës man dafa am ku ma bëggoon a takk.
Yow daa am koo bëggoon a takk.
Waaw, man Cheikh Ahmed maa am koo xam ne dama koo bëggoon a def soxna. Mbokkam yi bañ, ma dégg ci ay wax daal. Ma fexe rek ba ñu julli jumaa noonu ba pare di attaaye di waxtaan, ma bërëxal kàddu gi ma bëgg. Ma ne man danaa fexe ba bu ëllëgee lu ñuy laajte ci xam-xam duma leen laaj, yéen a may laaj. Dinaa fexe ba wërsëg duma leen ñee, yéen a may ñee. Wax jooju ma waxoon, dama dem ba réaliser loolu. I was able to achieve it. Kooku tey moo may ñaan ma di ko may, man duma ko ñaan. Motivation la. Góor bàyyi la, motivation la. Dangay gën a defar say ans, gën a solu, gën a rafet ba belli, gën a neex. Toog nii di ko xool, bul statut sa pour mu gis ko. Nga bàyyi ko mu tëñëx tëñëxi ba ñëwaat ne yow la bëgg a récupérer, nga récupérer kook waa këram. Tël ko, tuñu tuñu ko ba mu baax, nga tulli ndeyam mu dem ca xaj ci biti. Voilà, man suma doom yi noonu la ñuy def. Mais feeg yaa ngi bëgg góor gi, du ngeen mën a defante, day métti ci yow trop. Danga koy romb jooy ba noppi. Te mbës ma wax la dara lu garaaw ci mbëggee la.
Lu garaaw ci
Bu la nit jooyloo nga jooy ba noppi, day mel ni heure jooye ma jot, Yàlla da koy iriwaat ndànk mu ñëw ne dalay bàpp. Sérieusement, nit ñi nga jooy ko ba pare, yow booy noppi day mel ni moom ci la commencé jooy.
Dëgg la.
Man yooyu damay jël suma temps. Gis nga fañ bàyyi woon relation bi, fa laa koy ñuusaat delloo ko fa, ma mel ni yow man nga am. Gis nga bu ma la jekkoo ba tulli la, yow da ngay tàllal di yuuxu di dem, foo déggati ko tudd Cheikh Ahmed doo fa taxaw yow.
Mais lu tax mu mën defante?
Dafa bokk ci dudd. Amoon naa benn gel, dama ko bëggoon jox ko lépp, mu trahir ma, romb ma dem, ma ne garaawul.
Bi la rombee
9 ans après, 9 ans après laa fayu.
Xaar nga 9 ans pour fayu. Ci Yàlla suñu borom.
Dama fayu ba yëg ne dama fayu, ma wan ko ne dama fayu.
Après nu mu la def? Soulagé na la, changé na dara ci yow, yokku na, wàññi na?
Soulagé na ma kay, parce que dafa métti woon, méttit bi nga ma jaar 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 nga ci mu jeex. Yow di nga ma trahir, wor ma, def ma lu la neex, dem sëyi, sa sëy tas, nga ñëwaat bëgg ma jàppale ni ma la jàppee, du ma ko def. Dama fayu normal. Ba bis ma toog ma ne ko gis nga li nga ma defoon moom laa lay def nii, yow tey nga may noppee dégg yow. Mu foog ne damay caaxaan, ma numéro ba ma doon waxee moom sa boobu du suma numéro. Moom it après ci internet bi la jëlee suma numéro.
Ndeysaan.
Damay fayu.
Ci Yàlla. Bëggoon Nga bëggoon ba bëggatoo. Spirituellement mën na baax ci nit ki, mën na doon bénéfice quoi.
Bëggoon bëggatoo du caaxaan de. Mbëggeel fu mu dëggoo, bu fa mbëggeel jeexee rek, keñ bëggoon la. Jigéen bu fi bëgg góor nga dem ba bëggatoo góor gi, góor gi moo ko def.
Dégg naa dëgg.
Góor gu fi bëggoon jigéen nga dem ba bëggatoo ko, jigéen jee ko def. Amul c'est que c'est-à-dire.
Dégg naa.
Ndax mbëggeel day dund, dafay dee. Yow man ma bëgg la mbës, yow danga ma fonk, danga ma bëgg. Boo ci yàggee maa la ko delloo. Bu fekkoon fuñ tesee ma rusloo la. Boo ma waxee ma jàndil la, duma la faale, joxuma la cër. Bis day ñëw mel ni Cheikh Ahmed nekkatu fi.
Dëgg la, dëgg la de.
Képp ku bëggoon bëggatoo, ki nga bëgg moo ko def. Bëggeel ni mu neexee nga dem ba bëggatoo. Non, non, non. Yombul de.
Ci lislaam. Ci lislaam nat la nit mën a defaraatee relation diggante boo xam ne nii jeexoon na, ànd ak douleur, ànd ak métit?
La hawla wala quwwata illa billahi, dara gënu koo gaaw. La hawla wala quwwata illa billahi, dara gënu koo gaaw. Dara, dara, dara gënu koo gaaw.
Da nga koy dëkke tous les jours.
Da nga koy dëkkee rek. Waaye nag juróomi mbir bëgg naa nga def ko. Faj gume ci lislaam. Muñ, julli, tawakkul, wéeru ci Yàlla, def lu am njëriñ, ak ànd ak nit ñu baax ñu la bëgg. Juróom yi mooy gën a gaaw a faj gume.
Ok.
Lan mooy muñ?
Yuy muñ.
Mooy nga nangu dogali Yàlla ci jamono ba méttee. Lan mooy julli? Mooy nga am connexion ci sa xol bi ci Yàlla, même nekkoo di kàbbar, nga toog rek di sentir Yàlla. Lan mooy tawakkul, wéeru ci Yàlla? Mooy ne ngay def li la war te gëm ne Yàlla am na dogal te dogal bi dafay neex. Danga koy gëm, looloy wéeru ci Yàlla. Wéeru ci Yàlla du comme ni ma wéeroo suma fauteuil bi, déedéet. Concept la. Ànd ak nit ñu baax mooy ñi nga xam ne duñ la fàttali sa gaañu. Am na ñoo xam ne mbës da ngay am problème, ñu lay laaj nu mu demee. Waa nu mu demee, lu la Cheikh Ahmed wax loolu nangam. Mbës, man su ma amee problème, boo ma laajee ma daw la. Jamono bi ma amee problème, bul nangu sax ma wax, dalal ma. Jox ma confort. Bu ma bëggee wax, bu dee man maa bëgg a wax, déglu ma man ma wax. Nopp rek laa bëgg. Mais man maa ngi am problème, nga ñëw di ma laaj. Cheikh Ahmed, seen sëy bi, ah, nu mu demee? Kooku dulkat la. Kooku dulkat la. Dulkat mooy def loolu. Sa nit bu amee problème, doo bëgg a xam li xew. Bu waree jooy, may ko mu jooy. Bu waree wax, may ko nopp. Lu mu war a def, déglu ko, nga may ko temps. Mais nit am problème, nga tim ko di laajte. Yow loo bëgg a xam? Ci moment bi nga faible leen lay laajte, xamal la sa secret yépp, sa biir néegi sëy. Bu ëllëgee moom leen lay xasee. Man de, bu ma amee problème, boo may laaj ca laa lay ba bul ma laaj, bàyyi ma man mi am problème. Yow li la war mooy calmer ma. Waruloo xam sax li ma war a def. Waruloo xam ni ma koy defee. Dalal ma, dama bëgg a jooy, may ma ma jooy sa mbagg yi, yow laa am. May ma ma jooy, may ma ma jooy. Damay wax, déglu ma. Su ma waree jël décision, na ma ah du nii de, su ma sañoon nangam nangam. Lii la ñuy doyee xarit. Mais xarit boo xam ne ci sa diggi problème mu mel ni investigation bu la tiim, mel ni yaa ngi interrogation. Ah Cheikh, ah kañ la, depuis kañ, ndeysaan, noppi léegi après jànq expliquer. Kooku du xarit.
Daa bëgg a xam.
Dafa bëgg a xam te warut a xam. Du jamono pour mu xam. Jamono naqar la, na jël sa émotion def ko priorité, na fexe nga dal, na fexe nga lekk, na fexe nga naan, na fexe nga sangu, Na fexe nga noppi. Bu la jegee, na daw ñëw sa kër uuf la, na denc sa téléphone, bul def benn scandale. Na def loolu yëpp. Na def loolu yëpp.
Ay kas.
Waaye am problème mu lay laaj mel ni police buy investigate. Boo ma ko defee ma bala.
Te léeg-léeg nga gis ci sax koo xam ne boo waxul mu gis boppam ci noo yow boole woo ma sa bopp ak nangam sangam, mais bu dee.
Kooku du nit, kooku duma la def xarit. Kooku duma la sax def xarit, man ca laa lay bàyyee ba baala géwél yi lay woy.
Ok, bu ma génnee foofu tuuti, lan moo tax jamono jii ñu toll tey léegi l'islam di recevoir ay critiques yu bari, yenn yi sax di nduru ay xas yu nu mel, lu waral loolu?
Ok, xam nga l'islam dafa complexé.
L'islam dafa complexé.
Waaye li tax ñuy critiquer l'islam lu bari la. Te critique boobu yëpp leen war a bàyyi xel. Am na ñoo xam ne li ñuy critiquer l'islam lu dëggu la ci ñoom, dañ koo gëm, dañuy laaj. Ñooñu da ngay am patience ak ñoom, nga am intelligence pour mën leen a tontu ñu accepter l'islam. Am na ñoo xam ne ay doomeeraam leen yoo xam ne dañuy seetlu ñaaw rek, ñooñu da ngay nekk doomeeraam rek. Après mu jeex. Am na ñoo xam ne ay jullit ñoo leen lor. Ñu jël benn loraange jullit boobu def ko jullit yëpp, def ko l'islam. Mu ngi mel ni tubaab yi, da ngay gis ko jógee Sénégal, nga ne danga leen nopp, ñoom nobel leen gëm, yow fekk kayit nga bëgg, yaa ngi am jabar di leen fen, am njaboot di leen fen, dugalanteeg ñoom, dugal leen ci lislaam ne da ngay sëy, allah kobar bu dul jeex, fekk duulkat nga. Tubaab boobu dem ba découvrir ne yow diine ji nga ko woon, ndeke am nga beneen vie boo xam ne yaa ngi ko koy nëbbu. Kooku bu la bàyyee day bàyyale l'islam, parce que yow la xamoon ci l'islam te li nga ko def baaxul.
Ok, te bu lay critiquer l'islam.
Tubaab boobu su critiquer Tubaab boobu bu critiquer l'islam wax na dëgg. Te dafa bari ci réewu tubaab yi, Amérique ak fu ne.
Dëgg la.
Yow nga nekk jigéen, tubaab bëgg la, sa diine ne bëggul, nga ne ko tuubal takk ma, te mu leer la ne nobuloo tubaab bi, mu leer la ne këyitam nga bëgg. Tubaab boobu nga dugal ci lislaam na ko mooy diine ji gën, te yow amoo jikko ji gën, moom xamul lislaam, yow la xam. Waa kooku bu critiquer l'islam amu ci droit? Am na ci droit, ndax yow yaa ko présenté l'islam. Yow ngay jullit, nga fen, wor, lekk xaalisam, utiliser occasion te mosoo koo bëgg. Te ki gëmut Yàlla moom bu ne kii la bëgg, ci kook lay yem, du am infidélité. Yow nga ne gëm nga Yàlla, invité ko ci l'islam ba pare infidèle, mën a fen, di ko nëbbu, am double vie. Kooku découvrir ne yow mi ko dugal ci l'islam ab dulkat nga. Alalu àdduna, kayit moo la jaral fen ci sa personnalité. Beneen góor a ngay xaal te moom nga bëgg. Waa li tubaab bi bu bañee l'islam am na ci droit wala amu ci droit?
Am na ci droit.
Nga gis nag ne faaw ñun jullit ñu ne nangu ne ñun jullit ñi ñu ngi lor ñu dul jullit, te ñu ngi lorante ci suñu biir. Am na ñoo xam ne dañoo bàyyi lislaam te jullit ñi ñoo tax ñu bàyyi lislaam. Jullit yaa leen topp di xas, di saaga, di lu ne. Jëlal benn cas. Ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, ni mu amee xam-xam ak ni ko nit ñi bëggee, jàng tubaab, am influence, bu taalee live lu mu gàtt gàtt junne nit dinañ ko seetaan. Ku mel noonu nga am ko ci lislaam, di saaga, di xas, mu dem Amérique. Nga xam ne li ñu soxla mooy rek jullit bu mën a nangu seeni programme, ñu jox ko xaalis, jox ko influence. 2 at, 3 at, ñu ne am na doctorat, nga koy gis ci télé yi muy làkk anglais, am influence, mën a yàq ci diine lu kenn dul defar. Jullit yi dañuy dàq kooku di ko saaga, te tey tubaab bi dañ koy récupérer. Kooku la ñuy defaraat, sànniwaat na ko comme niñ defaree woon Senghor, indil ñu ko mu jiite ñu, comme niñ defaree woon Blaise Diagne, indil ñu ko mu jiite ñu.
Léegi ñun jullit ñi, lan leen am ci Cheikh Ahmed Cissé? Caga la, saay-saay la, bandi la, day yàq diine, doomeeraam la, neen ko génnee, neen ko tëj. Yow loolu nga am en tant que jullit. Tubaab bi moom ne noonu, kii du doomeeraam, he is intelligent, he is smart, am na influence, neen ko yokk influence am. Ñu ne TikTok compte Cheikh Ahmed dee ko bëmax ñëpp, algorithme bi di sànni ñëpp suma TikTok. Léegi-léeg nga gis rek ma am ay 18 000 abonnés. Ñoom ñoo contrôler àddina bi. Aaya yi nga xam ne dafa jaxasoo tama xam ko, ñu jox ma ko, ma ciy gën a jaxase. Léeg-léeg ma ànd ne noo julli ñaari julli la wala ñeenti julli la wala ñett, di yàq intelligemment te duñ xam ne maa ngi yàq. Ma toog rek ñu def benn téere ne cheikh bi bind na téere, adduna bi yëpp ñëw, ñu génnee ma journal, ñu ne ndeysaan, te pourtant fii la nekkoon. Den lay defar ko màgg dans 10 ans. Su ma téere ñu koy lire par la force, ndax am na téere yu ñuy saaga sëñ Touba ak Seexu Tijaan ak Baye Niass, ñu ngi koy jaay Sénégal. Ku leen jàppale bañ mën koo jaay, man xam naa yoon bi te mën naa faa dem. Mais den ma yar kër Cheikh Omar Touré, gëm Yàlla jiitu ci man, munuma ko. Mais am naa opportunité bi Amérique bii ma nekk. Te ba tey da ngay gis Sénégalais nan la mënatoo dugg Sénégal, yow boo ñëwee ñu tëj la. Te man maa ngi fii, tëjuñ ma, te Amérique dàq Sénégal. Te bu ma tàllalee suma loxo léegi, maa ngi dem université, xam nga maa ngi jàng, léegi-léegi ma doon am doctorat. Tubaab bi wër ma, ma ñëw mën a yàq lu kenn mënta defar. Waa l'islam bii ñu am, nga xam ne yow xamoo lu may yóbbu nit safara, ray ko, saaga ko, yàqal ko. Jëlal benn exemple bu ndaw. Jullit yi 2 milliards leen, yahut yi matuñ sax 100 millions. Te ñoom liñ mën ci àddina bi, jullit ñi mënuñ ko. Li yahut yi mën ci àddina bii ñu ne, jullit yëpp mënuñ ko. Benn réewu jullit rekk moo taxaw xeex ak ñoom te rey neen seen njiit ak yëpp, muy Iran. Màkka moom, bu ko yahut yi noonu, bu kenn ñëw Màkka, kenn du dem. Li leen ko may du dañoo baax de, du dañoo nekk ci dëgg de, dañoo nekk benn àndoo. Xoolal Sénégalais yi nekk Amérique, lan leen fi mën a taxawal? Am na Sénégalais yu successful, am na Gambien yu successful, but what do we have as a community in America? Xoolal Sénégalais yi nekk Espagne ni ñu bare, lan la ñu am Espagne ba nga xam ne lii Sénégalais yaa ko taxawal? Murit yaay dajaloo am kër Sëñ Touba, Tijaani am kër Maodo, Laayeen ni am seen conférence. Mais en tant que Sénégalais, lan la ñu taxawal Espagne? Ban influence la ñu am ci nguuru Espagne? Zéro. Te xam nga ne Maroc am na influence ci nguuru Espagne. Noonu leen mel France, noonu leen mel Angleterre, noonu leen mel fu nekk. Te dem neen ba suñu doom yi mënatuñ leen a yar ci lislaam, ndax ñun suñu lislaam amul laajte question. Lislaam mu defal la nga def, bàyyil nga bàyyi.
Dëgg la, dëgg la de.
Donc critiquer bi ñuy critiquer l'islam lu valable la. Ndax ñu ni neen mënuñoo bëggante, mënuñoo jàppante, mënuñoo jàppalante. Waa mbooloo moo xam ne am neen alquran, am yonantu bu gën ci yonantu, mënuñoo nekk benn. Ku leen critiquer wax nga dëgg. Màggali Tuuba su jotee, ay jullit dañuy def campagne contre màggal gi, di génne image bu bon, di ko wane ci àddina bi, suñ noon yëpp di seetaan, te ñu ne jullit leen.
Est-ce que
Diine joogu, ku ko critiquer wax nga dëgg.